Na nga ca ku def lu rëy, dégg lu rëy, mbaa nga am lu rëy. Moo tax Sadio Mané ak i naataangoom, ginnaaw seen jaloolu gu rëy gi ñu def ci CAN Maroc 2025, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dalal na leen njukkal, teeru leen, sargal leen, tatagal leen ba noppi defal leen lu rëy laa lay wax. Ma la ko wax de, Libération ne gaynde Sénégal yi kay askanu Sénégal gépp leen sargal, dalal leen njukkal, tatagal leen fépp fu nu jaar niki démb, diggante Diamniadio, Patte d'Oie jàpp Castor jàpp Bourguiba, ñaari tali Grand Dakar jàpp rond-point Serigne Nourou Tall ba ci corniche bi, kon tegu ci boulevard de la République ba yegg ci palais bi, mbooloo mu takko takko kay ñoo dikk, ñoom ñëpp sargal leen ba noppi fësal seen cofeel daal ci gaynde yi. Lee yëgle kaay bi démb kay ci palais ba xàmmewuñu opposition, xàmmewuñu ngi nekk ci nguur gi, ndax ñoom ñëpp doon benn ba ci société civile bu Sénégal, artistes yeeg borom baat ci réew mi kay ñoom ñëpp xàmmewuñu ki far ci bii bor wala ci bee boor, ndax démb ci palais ba Sénégal rek lañu jiital. Yëgle kaay bi ne en tout cas moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye jël na 75 millions ak terrain 1500 mètres carrés jébal ko gaynde Sénégal bu nekk ci Petite Côte bi, jël 50 millions ak terrain 1000 mètres carrés jébal ko fédéraux yi, jël 500 mètres carrés ak 20 millions jébal ko yeneen membre délégation bi ak 305 millions yoo xam ne équipe ministère de la Jeunesse et des Sports daal lañ ko jagleel. Li pour actu yéene kaay ne ñaareelu étoile bu gaynde Sénégal yi moo dajale niki démb nguur geeg opposition bi ñoom ñëpp kay ci palais ba. Te ginnaaw jalooro gaynde Sénégal kon président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal teral na leen. Leneen lu fës lool ci ndaje ba niki démb ci palais ba mooy poignée de main diggante Youssou Ndour ak premier bu Sénégal ba ci président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Les Économies moom Diomaye kay génne na toll kon ci 3 milliards 500 ak lu ëpp 6 hectare ci terrain jébbal ko gaynde Sénégal yi di Sadio Mané daal ak i naataangoom. Force bi ne gaynde Sénégal yi kay réew mi ci boppam kay moo leen sargal, doolu leen jukkal seen taxawaay jaare ko ci président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak seen jaloore gi ñu def ca Maroc. Yëgle kaay bi ne Pape Thiaw kon moom élevé nañ ko léegi ci grade commandeur de l'Ordre national du Lion. Joueurs yi kon ñoom ñëpp président daal sargal na leen, décoré leen ba noppi delloo njukkal gu fort Sadio Mané gaynde Sénégal bi ginnaaw taxawaayam daal barki di mu njaay diggante Sénégal ak Maroc. L'évidence ne réew mi kay ci boppam kay moo lalal basang, lalal tapis rouge gaynde Sénégal yi. Laas ne gaynde yi kay ñoom ñëpp ginnaaw ndam li ñu am jël ñaareel étoile bi indi coupe bi fii ci Sénégal, moo tax bu ko jegee nguuri kay ñoom ñëpp doon benn ci palais ba jiital Sénégal rek. Le Témoin ne muy CAF di FIFA kay ñi kay ñooy dealer yi doxal ci njiitaru Maroc. Vox Populi ne en tout cas président fédération sénégalaise bu football Abdoulaye Fall ne nekkoon su réew di Sénégal noppi nekkoon ngir wuy ji fuñ ko mënti woo daal ci réew mi lé, moo xam ci kanamu CAF ba ci kanamu FIFA. Ma la ko wax. Laas ne bureau Assemblée nationale ak conférence des présidents ñoom ñëpp la El Malick Ndiaye wool ndikk tey. Les économies Assemblée nationale ana lan la ñuy ruumandaat ginnaaw bi ñu wooloo kon bureau bi ak conférence des présidents ñoom ñëpp tey ci pencum ndaw réew ma. Yëgle kaay bi ne en tout cas mbaaru kon ñoom député yi kon ci mbiru Farba Ngom la ñuy sëggaat ginnaaw coowal ñaari téléphone daal joliwaat ci kawam. Libération 18 doomi Sénégal ak yi nekk waxtu yi ca Maroc dañu tegoon na loxo ginnaaw jàkkaarloo Maroc ak Sénégal, ñoom ñëpp ndiki tey la ñuy jàkkaarloo procureur bu Maroc. Woote gi daal ma nga jibee ca Maroc jëm ci doomi Sénégal yi fa nekk ngir daal nguuru Sénégal gi la taxawu leen ñoom ñëpp ginnaaw coono daal la ñu nekkee. Coowal téléphone Farba Ngom mi, garde présidentielle bi di AA Gueye mu ngi ci kaso bi. Corruption passive ak dugal loo xam ne kon dañ koy tere ci kaso bi daal lañ ko toppee. Ousmane Kane, homme politique, ancien fonctionnaire international, juriste ak analyse des questions gouvernance, kon moo xëy di yebbi dëggam ci Tribune yéene kaay jëmale ko ci président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre bu Sénégal Ousmane Sonko, ndaxte nee na moom Ousmane Kane réew mi fi mu jëm daal baaxul ginnaaw gouvernance, clarté ak responsabilité ñoom ñëpp ci ñoboxtalu état bu Sénégal daa mel daal kon ci mbëkk miir bi daal la ñu jëm. Ndax moom Ousmane Kane nee na sunu réew di Sénégal kon situation mu mësta am daal lay dund waxtu lee, ndax yoon wi mu jël daal lëndëm kurus, rawatina ci ni ñuy exercer nguur gi, bés bu nekk muy gën a lëndëm xëcc jëm ci miir bi. Ndax moom Ousmane Kane nee na confusion totale kay moo amee ci ñoboxtalu état bu Sénégal ginnaaw coowal Diomaye ak Sonko, te li mën a jur instabilité institutionnelle gu rëy ci réew mi ba noppi freiner action publique yëpp laa lay wax. Moom Ousmane Kane ne jot na ko ñu jubbantiku ci réewum Sénégal daal bu dee daal bëgguñu kon nguur gi sóoba ci lëndëm goo xam ne kenn mën la ko nettali. Moom Ousmane Kane di waat président Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu jël liwu moom ak li ko constitution bu Sénégal may lépp, waaye tamit premier ministre bu Sénégal daal na xam tamit fan lay yem ci nguur gi la, ndax lii lépp ak contexte bi am ci bopp réewum Sénégal daal mën na jural coono dëgg askanu Sénégal. 146e appel ba Seydina Limamou Laye ndar képp ne ko niki démb. Force bi ne démb kay foo sànni kay say gët yëre wax taal daal nga ciy gis ak message boo xam ne yow foote na ko ngir jàmm sax dàkk ci réew mi la ak xalif général des Layènes Serigne Mouhamadou Makhtar Laye. Laas ne moom xalif général des Layènes kay daal kàddum daal leer na, ndax ginnaaw jàmm gi mu woote ci réewum Sénégal ma ngay naxoo tamit ñàkk jàppalante gi ak ñàkk dimbalante gi amee daal ci julli ci lee. L'Observateur ne moom xalif général des Layènes kay ginnaaw dal ak jàmm gi mu woote ci réewum Sénégal woote ni tamit daal ñu woote cohésion nationale fépp ngir réew mi daal jàmm sax fi ba faw laa lay wax. Réew mi quotidien musiba dëgg nag moom daal ci Kolda, ndax benn mécanicien la ñu fekk bu ñàkk ba kanam ci biir néegam, mais da ngay seet loolu rek.